Voilà mbokk yi, tey ñi ngi ànd ak Moussa Mbaye, un ex de Yewwi Askan Wi, ñëw di liggéey ci Benno Bokk Yaakaar. Mu fas yéene indi ay leeral ay polémique wala sax ñoom ni ñu ko jàppee mooy diffamation wala lu ñu ko mën tudde rek yi fi amoon jamono yi jóge ci kenn koo xamante ni xëy na dafa ñaaw lu seen dem. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal ci liggéey bi, di nuyu waa Touba yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suma borom guddal aw fanam te may ko wér, di sant suma ñaari wayjur ak suma kilifa di suma sëriñ di suma wasila, sëriñ Jili Abdou Khadre Mbacké. Ñoo ngi balu àq ñëpp ci julli gi ñu jóge te di leen bal àq, di ñaan sama borom boole ñu jéggal, defal ñu tawfeex yaatu.
Voilà, ni ma ko waxee woon, dama koy relancer. Seen ñëw bi dafa indi polémique.
Dëgg la.
Waa Pastef, Yewwi du manière générale, nee nañu mos leen nekk foofu noonu comme militant. Seen dem également amul lu muy maanaam yàqal la coalition Yewwi. Ba bu mujj la sortie de Cheikh Bara Ndiaye, dafa wax ni ku ko génneel ni yéen am ngeen carte, mu jox ko 200 000 francs CFA. Comme si que ni yéen, nga baal ma soo ci li ngeen tekki ci parti bi barewul. Tey ban réponse ngay apporter par rapport à ça?
Waaw Babacar, ñu ngi ziar bu baax, parce que loolu dama jàppoon ne sax du itte ju bari sax, joxuñu ko itte sax, parce que dama jàpp ne nit bu fekkee nee nga nekkut ci yow, bokkut ci yow, bu jógee ci yow waroo sax toog di ci wax ci moom benn minute. Man loolu laa gëm. Parce que man bu fekkoon nit dafa nekk ci man, jógee ci man te mosuma apporter dara, bu demee du ma toog sax di indi ay polémique wala may wax ci moom, dama koy bàyyi mu dem doxal li muy doxal. Mais dama jàpp ne man jour bi ma defee déclaration, Serigne Cheikh Thioro Mbacké bind na ma message ni ma foo mën di dem, Pastef mooy sa place, waruloo dem fenn. Ku bokkul ci yow da nga ko bind message boobu, message baa ngi nii, moom moo ma ko bind. Bu loolu amutoon dana ko def. Kon dama jàpp ne ñun fi ñu toll actuellement, loolu du débat Sénégal. Ay dem ci débat yoo xamante ne nii kii am na carte Pastef, kii amut carte Pastef. Yow yaa ngi ci dëkk bi, ñun ñoo ngi ci dëkk bi.
Comme si que ni yéen da ngeen di doore Pastef daa, c'est-à-dire am na ku dem ba wax ne sax ku photo ak Ousmane Sonko xaalis la léegi.
Xam nga Yàlla dafa dogal ñun ñoo mag loolu. Ñun ñoo mag ay dem naan dañuy photo ak Ousmane pour di ci dóor. Ousmane gënuñu nekk patriote, ñun gënuñoo bëgg réew moom muy woote, ndax fu mu mës a woote ñoo yëkkat suñu alal jox ko, ñoo yëkkat suñu bakkan taxaw di ko défendre. Kon man dama gëm ni Ousmane, man maa ko gën a bëgg Sénégal junni yoon. Man bu may ndamoo ay photo wala may ndamoo image, njabootu Sëñ Tuubaa gii ma yaakaar laa koy ndamool, mais du Ousmane. Jóge naa fii dem Daaru, coalition bi war a taxaw, ñu am ay jafe-jafe. Li ma yóbbu woon Daaru, ma dem toog waxtaan ak Ousmane pour nu coalition bi war a nekkee benn pour ànd liggéey. Loolu moo waraloon sax su ma dem Daaru. Te ba ma demee Daaru, waxuma ko fa sama bopp, waxuma ko sama soxla. La ma ko waxal mooy coalition bi kat ñun dañu soxla kii, dañu soxla kii, dañu war a ànd ak ñii. Loolu moo fa yóbbu. Ci kanamu Cheikh Thioro mu ngi toog. Mais li am dëgg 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 mooy dafa am loo xam ne dafa am, mooy Cheikh Thioro li muy wax ci kaw ak li muy def ci suuf dafa bokkut. Dafa war a nekk nitu dëgg te bàyyi fen yi muy fen. Kilifa la, kilifa du fen. Parce que Cheikh Bara Ndiaye mi làqatu ci gannaawam di ñëw di jox askan wi loo xam ne ay fen la, dara du ci dëgg, moom dafa war a jóg ci loolu, Cheikh Bara. Te Cheikh Bara Ndiaye dama bëgg mu assumer ay responsabilités am, ñëw ci dëkk bi, wàcc fexe politique comme ñun ni ñu assumer suñu responsabilité di ay ndaw. Pourquoi mënut a def loolu, di làqatu ci yu ñàkk fayda, taxaw di wax loo xam ne askan wi ñëpp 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 xam nañ ne Cheikh Bara li muy wax dara du ci dëgg? Parce que dégg naa mu ne Antoine Félix, ministre Antoine Félix Diome dafa yor 400 millions dugg Touba di wër ñu mu ko jox, gisut ñu mu ko jox, dem jox ko ay gone. Mais Babacar, yow journaliste nga, Antoine kañ nga ko gëj a dégg Touba? Yow kenn ëpp la information ci dëkk bi. Antoine ay plus de 3 mois dugg Touba, mu taxaw naan yor na 400 millions. Antoine dafa am googu jot, mais toog di fen, di fen, di fen ba gëm say fen, loolu lan moo ko gën a garaaw ci àdduna? Yii muy def nag dama bëgg mu arrêté ko, na ko dem def ko Ndakaaru ga mu nekk. Mais ñun ay gone Touba lañ comme moom, di doomi daara, gënuñu jàng, dàqu ñëw wax. Cheikh Bara Ndiaye fenam yi mu nekke na ko arrêté ci nu mu gën a gaawe. Moom xam na ne li muy wax ay fen la. Bu ko weddee li may wax na génn démentir ko léegi. Kon mu xam ne moom ci fen la nekk moo ko Cheikh Thioro, parce que Cheikh Thioro waroon na am grandeur génn leeral loolu. Seen yi mu nekk nii dafa suufee. Cheikh Bara, dama bëgg nga góorgóorlu sa bopp, am fulla ci sa bopp, am fayda, dem jël say engagement, dem politique yi. Boo ko mënul nga baax, parce que ñëpp xam nañ ne Pastef nga. Man maa ngi woon ci biir, xam naa la bu baax. Parce que barki dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha génn na ñaanal Macky Sall, sant ko, gërëm ko, nga xëy ñëw Touba di def ay déclaration naan man joxe naa ndigal. Ah, mel ni kuy jël sa jëmm di ko dendanteeg sëñ Mountakha.
Loolu sëñ bi joxewoon ndigal quand même.
Non, sëñ Mountakha joxewul ndigal, dafa sant Macky Sall, gërëm ko, ñaanal ko ci liggéey bi mu liggéey Touba, parce que Bu dee jëmmi Cheikh Ahmadoul Mountakha, kenn ku ne xam na ne ay soxlay boppam taxut muy taxaw di sant Macky Sall wala di ko gërëm. Lu mu def ci dëkk bee tax mu di ko sant. Mais bu jógee Ndakaaru ñëw fii naan man joxe naan ndigal dem leen woteel Ousmane Sonko, xam nga loolu wax yaradiku la. Sëñ Mountakha génn mooy tey mu xëyaat génn mel na kuy jël boppam di ko dendaleeg moom. Dama ne na am ab yar, bu reewee wala mu xamadi na dem Ndakaaru, fii ñu ko gën a réew ñoo nekk ci dëkk bi. Mais fen yi muy fen moom Cheikh Bara na ko arrêté ci nu mu gën a gaawe. Antoine Félix Diome du moromam, ñun ñi duñ moromam, xam nañ ko. Ay njabar la doon jaay, di jaay ay sunguf. Dem na ba loolu doxatul, mu installé boppam ci ay fen. Dëkk bi yëpp xam nañ ne fenkat la. Parce que man li may jéggalu mooy information yam daan joxe, am na yoo xam ne man daan naa ko jël di ko partagé, ndekete yoo kilim fenkat bu mag a ngi nii.
Xam nga ko woon?
Non, mosuma ko xam, parce que daan naa jot ay information yu mu daan jox, ma jàpp ne kii nitu dëgg la. Mais Cheikh Bara Ndiaye bu fekkee ay information yi muy joxe nii la mel, maa ngi wat ci Alxuraanu Karim di tàllal sama loxo, mooy Cheikh Bara Ndiaye fenkat la, du nitu dëgg. Loolu maa ngi koy wax Sénégal gépp.
Yéen tamit da leen interpellé. Fi ngeen bëggee ak fi ngeen bañee moom dafa yomb, parce que yéen Ousmane Sonko jaral na leen seen bakkan. Combat bu nekk dugg ngeen ci, yéen lu ne def ngeen ko waa APR ci groupe WhatsApp bi. Xëy suba bëgg ko bañ carrément, ñu ànd ak président Macky Sall. Est-ce que gars yi di wax tam di dëgg si ñoom?
Babacar, dafa am lu waral loolu. Ñun kenn gënuñoo bëgg réew mi, mais su fekkee dañoo woo ci réew mi, danañ la ci wuy si. Mais dañoo dem a dem ba xam ne lii fi nekk ay caaxaan la. Gisuma fi dara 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 actuellement lu dul bëgg a falu. Gisuma fi dara dara lu dul bëgg a falu ak bëgg a jot réew mi. Loolu mënta nekk. Loolu mooy li fi am. Man damay wax ne Ousmane gënumaa bëgg réew mi, président Macky Sall gënumaa bëgg réew mi. Ndaw laa loo xam ne li fi Macky Sall def dama ko war a def, li fi keneen def ba kilifa def dama ko war a def. Man loolu laa gëm. Mais ku taxaw naan ay lii moo yóbbu ñii wala lee, loolu c'est pas vrai, loolu amut. Ñun ay ndaw lañ, bëgg suñu dëkk, war koo doxal. Mais bu ñu demee ba nga xam ne xam nañ ne jëmmi Ousmane Sonko mi nitu fitna la, du nitu jàmm, nitu ay la, am nañu sañ-sañu ni ko fa ñukk ba ko fa. Bi ci njëkk rek mooy ki nga xam ne dafa dem a dem ba bëgg laa tàqaleeg sa pas-pas, kooku waroo faa toog sax di ko xaar.
Déet.
Non, lu wér laa lay wax, parce que man maa ngi ci ay groupe WhatsApp yoo xam ne maam daam loo man maa ko ci dugal, muy Sonko TV. Dañ fa saaga sama kilifa. Man débat bi sa dugguma ci. Noonu la ñuy def di saaga suñu kilifa yi. Dañu xëy retiré ma, te boobu sa génn gu ma Pastef. Maam daam loo maa ko bàyyi ci groupe boobu, moom xam ne li may wax, mën na génn seede ko.
Est-ce que leen lay pour rafetal seen dem?
Non, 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 li ma lay wax ni dafa am. Ñoom ñoo kilifa diine yi d'accord ñu, parce que yow bu fekkee am murid nga wala nga am loo gëm, seen panel yi boo ci nekkee da ngay xat, da ngay am problème, doo nekk à l'aise, parce que dañuy dugg di saaga sa kilifa. Barke Alxuraan laa wax, du ma waxantu. Mais Cheikh Bara lii mu nekk.
Ousmane Sonko taxaw nañ tere leen ko, ne leen loolu ça n'engage que mais.
Non, non, dama ne responsable Pastef yëpp nga fa. Loolu c'est faux, loolu moom mun na ko amut. Parce que Ousmane génn na fii taxaw ne booy yi buñ dee saaga ci internet bi, loolu la ñu am ci arme. Génn na fii barki dee mu ne dem leen toj kër ministre yi, boobu manifestation amatee am na xaalis. Loolu ku war a tabax am réew war nga génne goo kàddu.
Nga waxee ko noonu quand même.
Nu mu ko waxee? Indi nu mu ko waxee.
Bu fekkente ni la wax.
Bu fekkente ne manifestation amaat na, génn leen ngeen dem ci kër ministre yi wala député yi.
Joxewul ordre quand même.
Mais lu mu wax? Bu fekkaatee manifestation am na, Babacar la wax, dem leen ci kër député yi wala ministre yi, am na xaalis. Mais kooku ku war a tabax am réew, war a defar ab société, ndax kàddu googu war nga koo yëkkati? Loolu kàddu violence la.
Ak lu mën a am tal, yéen a nekkoon Touba doon miiner terrain bi. Tey ëpp na seen loxo. Terrain bi da ngeen ko miiner ba mu jógee, yéen sax bu ngeen si tegee seen tànk, yéen da ngeen di exploser, parce que yéen yàq bi ngeen di yàq dafa bari.
Loolu nag Waaw, loolu Babacar.
propagande. Waaw.
Babacar dafa am ko mu saxas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne fu ñu ko fekk nañ ko faat. Mu xëyaat jël xalimaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne fu ñu ko fekk nañ ko teral. Nit mën ngaa nekk ci mbir, xaj na li may wax mooy ñoom fi ñu teg politique bi di la exposé kilifa yi, xaj na loolu sax amut. Mais boo demee ba dugg ci biir, da nga comprendre ne gars yi génnuñu dara lu dul bëgg a falu. Te loolu ñun dafa jotee ñu leeral ko askan bi, te dana leer. Danañ ci campagne, danañ ni ñu téye nit ñi otage, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la, jaam nga, da nga jaay sa bopp. Te ñoom dara ñor leen lu dul poste. Ousmane Sonko barki dem bi manifestation bi amee, daf ne na may leen ma, dama bëgg a yóbbu sama doom ak sama jabar ñu jàngi. Mais xalaatu doomi jàmbur yi nekk ci kaw télé bi di xeex, kooku patriote la? Babacar, xam nga lan mooy wax ji? Mooy dëkk bii ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom. Cheikh Bara Ndiaye na am personnalité ci boppam, am fulla. Toog ay mag jóg def émission di ko fen, loolu dafa ñaaw. Na assumer ay responsabilités, ñëw wàcc terrain bi campagne. Ñun ay ndaw lan, ñu ngi fi, na ñëw dajeeg ñun.
Loolu kay weesul joxe.
Démb Xoolal, dégg naa mu ne ko am kàddu.
joxewul ndigal. Cheikh Bara nee na day wàcc ci terrain bi xeex.
Non, non, wax na ko moom nee na joxe na. Non, ba Cheikh Bara fu mu amee baatin?
Engagement.
Cheikh Bara fu mu amee? Cheikh Bara ci pharmacie yi la daan dem jënd comprimé ngóor a keng yi, jaxase ko sungufam yooyu di ko jaay nit ñi. Cheikh Bara day dara installé na boppam ci ay fen ba sénégalais yi ñu baree bari di ko déglu, te du nitu dëgg. Man xam naa ko bu baax, xam ñu mu doon tëddandool ci benn lal. Cheikh Bara Ndiaye fenkat la, du waxkatu dëgg. Mais Cheikh Thioro mii di ànd ak moom ci ay fen, moom laa yërëm. Lii ma Cheikh Thioro moo ma ko bind. Lii man Cheikh Thioro moo ma ko bind. Man jour bi ma defee déclaration, mu ne ma amuloo fenn place fu dul Pastef.
Ah, c'est normal quand même, parce que ay waay ngeen.
Waaw, non, attends, ki nga yow, non, attends, ñun bu fekkee dañu ne ñun bokkuñu Pastef, bu ñu génnee, mais jarut polémique. Lan moo jar wax? Mais Cheikh Bara di wax ni Antoine dafa yor 400 millions ñëw ci dëkk bi di wër, te loolu ay fen la, dara amu ci. Barke Alxuraan day fen. Antoine dafa am googu jot.
Yéen sax dégg naa dañ leen jox koppar de 3 à 10 millions, ñeen ñi ay oto, ñeen ñi dégg leen aussi ay
Non, loolu c'est faux. Ñun dañu dem toog ak Antoine. Li ci ëpp tamit, ñu bari ñu ngi wax naan Antoine moo dugg di jël ndaw ñi, di woo ndaw ñi. Non, ñun dañu am lu ñu naqari fi ñu nekkoon ci Pastef. De muy kilifa, ñu dem seeti ko, waxtaan ak moom.
Avant ngeen dem da ngeen meroon.
Dañu meroon, ñu am ay naqar yu bari yu ñu dajale, dem toog ak moom, mu jàppale ñu sunu liggéey, te dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Te gëm naa ne APR, incha Allah bi daañu am ndam.
Fii Touba.
Puis de élection yi dañ ko gagné.
En tout cas di leen défier, défier na leen de.
Incha Allah.
Cheikh Abdou Bara Dolly, dégg nga li mu wax démb.
Non, xam nga Cheikh Abdou Bara, man dama am kersa ci moom, ndax bi mu nekkee fële seete naa ko. Lu toll ni ab leader, sang seeg ñëpp di wàcc ay kaamil di la ñaanal, ñëpp toog di la xaar, ñu yaakaar yow boo génnee war nga jox message bu askan bi, message bu am solo wala projet boo xam ne da nga ko mën a yóbbu ci ensemble. Mais génn di wax naan station bi góor jigéen la, station bi góor jigéen la, vraiment man dama ci am kersa quoi, franchement. Cheikh Abdou warut a génn sax di wax.
Yéen doon ànd ak ñoom di def la
Non, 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 dama ne non, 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 attends, non, attends.
Janvier yàggul.
Non, attends, attends, dafa saaga président.
Yàggul.
Dafa saaga président ci yërmande président, président baal ko, bàyyi ko mu dem. Kon bu génnee war naa mën a am grandeur jéggalu sénégalais yi moom balaa daraa xew, xam ne def na njuumte, dafa saaga kilifa, ñu yóbbu ko kaso, mu génn.
Non, yoon yoon bu tranché amatul ku muy jégalu.
Mais génn di
Fa may waxee Mooy que ni dafa wax ni ñoom dañu war demaat ci beneen législature, parce que mandature boobu du nangu ñu fay légaliser mbirum ñaari tur yi.
Non, attends, attends.
Kon moom ma nekk ci biir, xëy na am na si lu mu téye ba.
Non, loolu moom gis nga ñoom benn politique boobu la ñu am actuellement. Te dama ne loolu moom élection yi bu yeboo ñu lem ba mu ron ñu dem tegi fële, loolu du jàll, parce que askan bi yeewu nañ.
Yow mosoo politique.
Non, attends, non, attends, attends.
Yaa ngi koy regretté.
Mais dama ne man mun naa ko politique, te xañ na na ma ko politique, nañ la joxe message bi nga dugal ko sono bi, xañ na ak li am dëgg-dëgg bokkut, c'est faux. Dama leen a bëgg a xamal benn affaire: ku jël liste bi jiital ci Galas Kaltoum di doomi Cheikh Amadou Lamine Bara, jël Cheikh Abdou Bally, jël Mohamed Cissé, Serigne Saliou tere bi ko ñu ñooñu danañ dem ba ensemble taxaw naan dañuy dooleel ay góor jigéen. Ñooñu loolu xel mën na ko nangu, ñooñu te bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa, direct Sëñ Tuubaa. Dama ne ñoom nañ jël polémique boobu teg ko fële. Loolu laa bëgg ñoom ñu xam ne loolu passé na.
Voilà, yéen waa kër gone Antoine la leen tudde sax, nu ngeen di préparer campagne yi? Da ngeen di ñëw si zone yi liggéey ak ñoom, da ngeen dem ci ginnaaw leader yi, comité électoral bi ngeen di bokk, wala da ngeen di beru? Ban
Non, ñun moom li nu gëm, Babacar, mooy politique dafa laaj nga jege sa askan. Muy proximité, muy xëy dem ci marché yi, dugg ci kër yi, wax ak askan bi, jox leen li nga xam ne président def na ko ci dëkk. Ñun loolu la ñu xam ci politique. Mais nag dafa am politique boo xam ne takk ay caravane di yuuxu dem, ñun nekkuñ ci. Ñun dañuy massifier, dañuy dem def ay proximité, dem ci marché yi, waxtaan ak askan wi, jox président Macky Sall bilan bi nga xam ne def na ko ci Touba.
Yéen ñi jógee Pastef ñëw benn am fam.
Non, loolu moom fi laa la Non, ñun xamante nañ.
ñu leen xaar de pied ferme.
Man du ma tux, du ma naan, du ma gens. Ñun suñu entre nous xamante ne am ñoo xam ne buñ tuxut, naanuñu, duñ lisit, duñ wax. Man maa leen dàq mandi ci sama deret. Pression bu am man maa leen ko ëppale. Ñoom xam nañ ma bu baax li may wax.
Yow waa Yewwi ngay waxal.
Ñi may wax xam nañ seen bopp. Bu fekkee am nañu fit rek laa wax, élection lañ jëm. Ñun nag jàmm lañ ci ñaan, parce que barki démb wàcc na ay kaamil, yow yaa ñëwoon teewe ko, ñaan élection yi Yàlla may ñu jàmm. Mais ñun xamante nañ ku ci am fit daal nga ne ñun da nga ñuy kale suñu campagne, na nga préparer sa bopp balaa nga ñëw. Loolu laa leen di digal. Mais l'essentiel, mbindeef ci kaw suuf bu mën a taxaw ci dëkk bi ni ñu fii ngay jaar wala fii, barke Alxuraanu Karim, loolu amut ci Tuubaa.
Justement, yéen dama la wax léegi, question bi mooy que da ngeen di demal seen bopp wala da ngeen di ànd si masse bi, maanaam li ñu fi teg muy comité électoral?
Non, ñun moom ñu ngi ci lépp loo xam ne rek day jox président Macky Sall ndam, ñoo ngi ci, ñun génnuñ ci.
Lu ngeen diggee ak seen mentor Antoine?
Non, dem battre campagne rek, liggéey, jox ko ndam.
Dañ jàppale moyen.
Non, loolu mënut a nekk. Nit mënoo koo yónni te doo ko jox war waay. Koo yónni mu dem liggéeyal, da nga ko jox moyen mu dem liggéey, parce que dañu war a am ndam. Beneen bi ma lay lancer tamit mooy Cheikh Bara Ndiaye daf ne woon ñi jógee Pastef ñëpp doonuñu fa dara, amuñu carte. Envoyé naa ko nii ci WhatsApp am, waaye li ma ci jaaxal moo ngi nii, liir na ko mais tontuwuma, waxut ak man. Ba vidéo bi laa ko may ni ko di fen ba dem ba gëm say fen. Numéro Cheikh Bara Ndiaye ngi nii, moom moo nekk nii. Dane woon képp ku mu gis nga yor ñi dem ku yor carte Pastef mu jox la 100 000. Envoyé naa ko carte Pastef ñun ñi départ ñëpp, mais tontuwuma, waxu ci. Lii mooy ba Cheikh Bara Ndiaye, ma xam Sénégal gépp xam ne fenkat la, mu ngi nii day fen.
Li tooñ la de, bu la porter plainte.
Non, day fen, day fen, ñëpp xam ne fenkat, parce que daf ne woon képp ku am parti carte Pastef ñi dem danaa leen jox 200 000. 200 000 rek laa koy laaj. 4 4 4 fois 200 000, loolu ñaata la? Loolu xaalis la, ñu ngi koy ci xaar, nañ ko jox. Comme que fen na, Sénégal gépp xam nañ ne moom information yi muy joxe yépp nii la mel. Cheikh Bara Ndiaye man pare naa ci ay waxam, dootuma waxee waxam.
Jërëjëf Moussa Bam lay dolli.
Léegi nag dafa am beneen la appel bu may lancé, Mooy élection, ku ko bëgg a gañ, da nga def bii, da nga ñàkk liggéey. Waa APR laay waxal. Président jox na leen ay moyens, dooleel na leen.
Doyul, 3 millions 500 par zone.
Non, waxuma 3 millions par zone. Responsable bi laay waxal, ku mel ne Galas Kaltoum na jël ay responsabilités am. Touba, boo ko bëggee gañ, da ngay sonn, ñàkki nelaw, rey sa bopp, ndax président li mu leen war a defal, defal na leen ko. Ku mel ne responsable bu mu toll ne Mouhamed Cissé, ñu wax ne fii moom mu ngi nekk bokk ci alliés yi gën a mag ci parti bi te jotagut ay moyens am, loolu c'est pas normal, te moyens yi dugg ci dëkk bi bu yàgg.
Moom bokk Zone Sadaga wala?
Non, man xaw ma ban zone la bokk, mais loolu c'est pas normal muy candidat comme moom. Nañu bàyyi nax président gi ñuy nax, nañu génne moyens yi jox ko ndaw yi, jeunesse APR yi, ñu dem liggéey. Mais seen pré de campagne bu ñëwee, ñu lem ba mu ron, teg ko, lekk ko ba mu jeex, loolu teguwut fenn. Président dafa bëgg ndam. Allié yaa ngi nii taxaw di ñaxtu boobu ba léegi, moyen yaa ngi fi dugg, mun leen a jox seen i moyen. Pourquoi loolu? Di recevoir ay ñeneen ñoo xamante ne nii politique ñu defuñ dara, leen jël alal di leen ko jox.
Merci beaucoup.
Nañ jël ndaw APR yi, dimbali leen, jox leen force, ñu dem liggéey. Loolu mooy wax ji. Élection, ku bëgg gañ, da nga sonn.
Moussa Mbaye la woon, di responsable désormais APR, di liggéey ci ginnaaw Antoine Félix Diome. Jox leen daje mbokk yi ba yoon si yeneen jotaay. Jaajëf.